Ngi bëgg a compliquer l'affaire yi ci ay jeu de mots.
Kenn du fal coalition, kenn du fal parti, kenn du fal coalition.
Si non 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 non, maître, xoolal, yaa ngi bëgg a compliquer l'affaire yi ci jeu de mots, te xam nga ni li ma lay wax lu leer la. Coalition ngay àndal, coalition ñoo lay investir, ñoo lay investir, coalition nga mën a ngay demal élection.
Waaw, oui, oui, oui.
Mais kon boo bëggee tàqale coalition ak sa bopp, mais man comprendre ma li nga bëgg a indi yow ci élection.
Non, dàqaliwuma coalition ak suma bopp.
Waaw.
Dafa am dialectique bu am ci biir. Man dialecticien la, formation marxiste léniniste. Dama ne la coalition bi ginnaaw ñu ànd parti yu bëri ay mouvement ni El Hadji Diouf moo ñu doy. Man laajuma leen xaalis parce que kenn ci ñoom du falu président ëllëg. Ñàkkuma jom nan indi leen ku nekk ñaar dërëm ñetti dërëm mu mat pour ma bokk. Doy naa leen, wóolu ngeen ma, seen yaakaar laa. Loolu rek amul prix, loolu jar na milliard. Mais confiance bi ñu am ci man, man au retour pour ma nekk président léegi man laa jox lan laa joxe contribution comme mënuma fal sama bopp.
Na ngeen def ak coono, mbaa am ngeen jàmm? Naka suba si? Alaaji Juuf yëngalati na réew mi nag. Bàyyi Alaaji Juuf, na nga def ak coono, am nga jàmm? Mbaa kenn yebu la, mbaa kenn yebu la? Alaaji Juuf, yow ba patriote yi lekkee sa carotte ja sa kër ba tey sa xel bi daa dem. Waa maître mi de yéen Sénégal, maître El Hadj Diouf mi kan moo ko dig réew mi? Maître El Hadj Diouf mi kan moo ko dig réew mi? Kan moo ko dig palais? Maître yow kan moo la dig palais? Kan moo la dig palais? Yow mënoo doon dara ci réew mi bala nga koo xam nag 2024. Yow waay, yow waay maître, yow doo ñu baax. Yow mënoo doon lenn ci réew mi, mënoo doon lenn ci réew mi. Xanaa ab suqu waxkat. Waaw, amoo xam-xam, amoo talent. Yow problème mu talent nga am. Yow maanaam casting bii ne ci yow, bii ne ci doomu aadama ba mën a doon président moom nga yorul. Yow mënoo doon dara ci réew mi. Yow xam nga lan la jàppee? Comédien. Yow comédien nga, ma yow ak mën a yem, yow ak mën a yem. Yow moom boo bëggee dégg-dëgg, xaw ma ku la dig Sénégal, waaye tu te rêves, tu te rêves. Dara nga mënta doon ci réew mi. Tous nag ngay rakkam rakkami noonu di layam layami naan je suis le président de la sécurité, je suis le président de la wanak. Tous mënoo koo doon ci réew mi pour muy leer. Xaw ma ku la dig Sénégal, waaye yaa ngi nax sa bopp. Dara mënoo koo doon ci réew mi. Beneen bi ci topp mooy nangul faqiir nga, yoroo say nelaw doyul. Yow yoroo say nelaw doyul, sa liggéey doxul parce que tu n'es pas compétent. Ah yow at ba at ngay am benn client boo pele del bu ñu sonal. Yoroo coalition ngay demee, dañ lay dajaleel. Faqiir nga, dañ lay dajaleel rakkam rakkameeg yow yóbbu la élection. Te boo demee ndaare ngay jël. Man ñiy investir ci xaalis ci yow rek laa yërëm. Ñiy investir xaalis ci yow te mënoon ci tijji bitigu mbagg, ah dimbali seenu njaboot, ñooñu laa yërëm. Man nga taxaw fii naan ma je suis le candidat de la nangam ak dan maa wóolu. Yow ku la wóolu? Xanaa seen waa kër. Te est-ce que wóolu nan la sax? Est-ce que wóolu nan la sa waa gàlle? Est-ce que wóolu nan la? Nga taxaw fii naan ma c'est que c'est-à-dire waxi dof. Dara mënoo koo doon ci réew mi. Sa kanam di ma saf ku caaritoo. Dara mënoo koo doon ci réew mi laa la wax. Nga naan ma c'est que c'est-à-dire. Yow dara mënoo koo doon ci réew mi. Xanaa cuisinier biir palais, ndem mën naa ne sax, ndem mën ngaa togg sax. Yow bu dee cuisinier daal, cuisinier daal mën nga koo doon biir palais, ndegam mën ngaa togg. Mu naan wooye je suis la nangam. Dañ laa investir, yoroo say nelaw doyul. 30 millions yu dem caution, yoroo ko, yoroo ko de. Day leer, faqiir nga. Boo añee doo reer, boo reeree doo ndëkki. At ba at ngay am benn client boo pele del. Te gëj naa laa dégg ci gëj naa laa gis tribunal. Bàyyi Alaaji, gëj naa laa gis tribunal. Na nga def ak coon. Yow sab liggéey doxul parce que ayo dara xamoo ko. Day leer. Bul taxaw fii di guux suñuy leer, di layam layame, di rakkam rakkam. Ñan ñi lay invité ci plateau laa xamul. Bàyyi ngañ mii moom lan la? El Hadji mii dee ko tëb. Bàyyi ngañ, Alaaji Juuf mii dee ko tëb. Alaaji mii dee ko tëb daal. Na nga def ak coono, am nga jàmm? Mbaa kenn yebu la? Naka suba si? Kii mënta doon dara ci réew mi pour muy leer, pour nga xamal seen waa kër ni leen maanaam man Alaaji Juuf waa réew mi bëgguñu ma. Pour muy leer, xaw ma ku la dig réew mi, waaye tu te rêves. Man kiy investir ci yow 30 millions pour yaakaar nga jël réew mi wala yaakaar nga jël sax vingtième, kooku laa yërëm, kooku laa yërëm man Alaaji. Yow mënoo doon lenn ci réew mi. Yow ak say moroom laa la wax de. Ñett a ngi nii, xaw ma ñeent. Cheikh Bara Ndiaye ñëwal.
Ay avocat yi Sénégal yëpp yëpp yëpp, ku ci gën a ñàkk xam-xam, gën cee soof, gën cee niil.
Mooy kan?
Alaaji Diouf.
El Hadj Diouf.
Moo ci gën a bañ Sonko, dégg nga?
Ñii politique.
Waaw waaw.
Ki ci gën a niil, gën cee ñàkk bay rek, gën cee soof, xam nga ko mu doon?
Mënul ne.
Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté.
Waaw, dama koy argumenté.
Waaw, aja.
Am naa 20,000 sama poche.
Waaw.
Moustapha Diakhaté, mouvement bii.
Waaw.
Moom ak APR.
Waaw.
Ba muy am mouvement, APR amagul.
Waaw.
Moustapha Diakhaté, ku ma wax couleuru mouvement ba nit ku ci bokk,
Billaay wallaay billaay ndeysaan.
Waaw.
ma jox la 20 000.
Cey Yàlla, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, couleuru mouvement Moustapha Diakhaté wala ku ci bokk.
Couleur mouvement Couleur ba xam nga ko.
Maanaam part mouvement bi ba mu taxawee ba léegi wenn carte membre lañ jaayee ko mooy bu Moustapha amaguñu membre.
Yaay
Xam nga kooku moom moo gën a impopulaire, musta bokk ci élection,
billaay
Ah.
musta coalition nit, musta faral kenn.
wallaay Hachim.
Moom boppam la àndal def coalition.
Waaw.
Moo tax moo gën a impopulaire ci ñuy politique. Mus élection du ñëw bañ ne moom ma ngi cay far wala ma ngi cay bokk.
Woy, Sénégal neex.
Waaw.
Moo ci gën a bañ Sonko.
D'accord.
Ñiy bind journal, ku ci gën a ñàkk crédibilité?
Wallaay wallaay.
Kan la?
Madiambal.
Madiambal.
Waaw.
Ah.
Madiambal de, billaay wallaay, bu ne la woon mi ngi taw, booy génn doo yor parasol, faaw nga yër ba noppi. Madiambal lu mu wax kenn du ko gëm ci réew mi.
Amul crédibilité.
Faaw nga déggaat ko faneen doog koo gëm, amul crédibilité.
D'accord. Léegi.
Moo ko gën a bañ.
Waaw.
Ñii bindi livre, Yirima ko ci gën a bañ.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo. Kon ngeen xam ni maanaam yéen amoo leen valeur, ay voleur ngeen. Da voleur mënta am valeur. Loolay problème bi. Vous êtes des voleurs. Voleur mënta am valeur ci mim réew. Yow bàyyi Alaaji Juuf, yow ak say morom, xaw ma ku taxaw di layam layame, di leb lebal ak a rakkam rakkami naan day lagar lagar rek yow jëm pale. Loolu moom bu ko sax xalaat, sa gémmiñ gu tooy, sa gémmiñ gu yaatu, loolu bu ko xalaat de, bu ko xalaat, sa gémmiñ gi mel ni sàmbaraayu avion, loolu bu ko xalaat laa la wax. Yow ay dem pale, yow ku la yóbbu pale, yow foo jëm, foo jëm, doo góorgóorlu sa rob bu ñuul bii ndem moom moo lay teral. Ah, yow li nga def sax mënoo nga ne yow boo doon jëlum réew jëloo ko ca ati bu ren bay ñaata at, ñaata at. Yow génération bu ñëw ànd nga ak moom, génération bu ñëw ànd nga ak moom. Changement de génération ci la gars yi ne dañoo bëgg a mise en jour réew mi. Yow ak say moroom laa la wax de, yow ak say moroom, yow ak Baye Ali Seen ak Baye Maxuru Jege ak Baye Tiken Jaafa Koli laa yemale. Du ngeen dem, du ngeen dem, du ngeen dem laa la wax. Dama ni leen yow bu ñu demee ba président sës ba des ba sës ba sës ba ne ah tey kat Maître El Hadji Diouf moo des comme président, ma jox réew mi Anta Babacar Ngom, Sénégal daal di féete boor. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Ñun ñooy décider de, ñun ndawi réew mi ñooy décider de. Non, El Hadji du baax, na nga def ak coono. Sa wax jooju fa nga ko jëlee na nga ko fa delloo. Ndan maa wóolu ku la wóolu, ku la wóolu, ku la wóolu, kan moo la wóolu Alaaji? Kan? Question sénégalais yi la koy laaj ba xam kan moo la wóolu, kan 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 moo la wóolu. Sa 30 millions yooyu xam nga ne boo ko investir woon ci leneen mën a dem sa yoon ba jamono neex ba nga def lu tax nit ñi bëgg la. Yow koo xamante ne kii ñëpp bëgg ngay téye di ko xas, di ko wax lu la neex, nga bëgg nit ñi bëgg la. Ñun ki nu bëgg, ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bañ tax xaj. Un point un trait, du ma ci def sax virgule. Na ngeen def ak coono, naka ngoon wala suba ci sax nag ndekki ngeen a ay day dóor rek. Kii fu mu jëm, fan la jëm, fan la jëm, fan ah fan la jëm. Te li ma gën a métti ci moom, benn baat boo wax mu ni man ñii duñ samay nawle, man ñii duñ samay nawle. Yow Yàlla dalaa binde or, binde ñu përëm, wala dalaa binde or, binde ñu ay day. Yow lan la? Yow da nga fay am lu nit ñi amul wala da nga fay yor lu nit ñi yorul? Yow similaak saa la nga naan wéy man réew mi benn nawle laa fi am rek muy aali seen. Ah, réew mi benn nawle ba nga ba mu dooree sa nawle nga yàqu, ba mu dooree sa nawle nga yàqu, mu naan réew mi benn nawle laa fi am muy aali seen. Yow mënoo bàyyi loolu. Xeebaate, xeebaate gi ngay xeeb doomu aadama yi moo tax li nga bëgg Yàlla du la ko defal. Yow yoroo lu nit ñi yorul, liñ la bind la ñu binde. Yow kenn bindewu la waaye kenn bindewu la wurus laa la wax, kenn bindewu la wurus. Waaw, kenn bindewu la wurus, kenn bindewu la xànjar. Ban bii lan la binde, moom lañ ñu binde. Te koo waxal ni ko du ma sa nawle. Yow yaay kan? Qui te prend pour qui? Kona Rambo Sibor wala kan? Waaye yow ca jolluwaay yow.